Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ba ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen mbokk yi. Comme niñ koy defee bés bu jot, ñu ngi fii ci Parcelle unité 15 si le grand marabout Sa Touba. Ku ne min na ko bu baax a baax ci wàllu làmb, ku ne min na ko itam ci ginnaaw le grand champion Modou Xarañ Lo. Moom Sa Touba moom lañ seet si tey ngir waxtaan ak moom ci biir làmb, waxtaan ak moom tamit ci baree bari ci actualité, ndax làmb fi mu ne mën naa ni bokk na ci actualité yi number one fii ci réew mi. Moo tax tey ñu ñëw ngir waxtaan ak moom ci yu mel noonu. Ñu nuyu ko bu baax moom Sa Touba, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi koy suivre.
Waaw jàmbaar, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di gërëm suñuy waajur ak mboolem waajur yu ne ci réew mi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Di nuyu suñu kilifa, suñu xalifa, suñu lépp, Sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, Yàlla sama borom bi yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di ko nuyoo mboolem kilifa diine gu ne ci réew mi ak kilifa aada ku mën a doon ci àdduna, ñu ngi lay nuyu. Di la ñaanal jàmm. Yan bi nga xamante ni moom la Yàlla sama borom bi teg sa kaw mu oyof lool ba ñi topp sa ginnaaw ñëpp lañ bëgg ci yow ñu am ko ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Barke mboolem ku mës a liggéeyal suñu borom. Jërëjëf.
Ñi ngi bég bu baax ci oyof gi nga am ba may ñu li nga xam ne tey moom moo di émission bi. Ñu ngi ciy bég bu baax a baax a baax. Gannaaw boobu, yaakaar naa ni yaa ngi seen suivre làmb, actualité làmb, ku ne gis na ko ci wàllu làmb. Naka nga gisee jamono ji taxawaayu làmb? Ndax fi mu ne samedi bu ñu dugg, dimanche bu ñu dugg, dafay am combat. Bokk na ci sax ay journée yoo xam ne xëy na tëgg nañ ko lu yàggul dara. Ndaam seen Pambaay taxaw na fi, Diop numéro 2 Siteu bu Ngor taxaw na fi, Boafia Alioune Seye Junior. Combat yu bare bari fi mu ne mi ngi taxaw ci wàllu làmb. Naka nga jàngatee yu mel noonu?
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax. Beneen bi ci topp mooy Yàlla dogal na ne ñun mënuñu dem sans yéen. Xëccal kii bi, mënuñu dem sans yéen. Parce que gis nga, journaliste bëri na loo xamante ni tey ci réew mi bëri ñu bëri bu ñu leen xamee tey, gannaaw Yàlla ñoom la. Des fois nga gis sax ñu naan la bàyyil site internet yi, defal li defal. Dëgg la, du chaque instant lañ ci ne, mais demee nañoo ak yéen noo xam ne du caage ne ñun ñooy woo kenn naan la kaay kaay jël ñu. Parce que man mosuma woo benn journaliste ne la kaay jël ma.
Dëgg la.
Mais da ngay seq ak ñoom loo xamante ni tey, seq ak ñoom kóllëre goo xamante ni tey ku la ci ñaan ngir bëgg a am ak yow entretien, da nga ko koy may. Ndax ñun ay taalibe kese lañ. Te ay taalibe rek lañ bëgg di doon saa su ne. Bëgguñu yóbbu suñu bopp foo xamante ni nekkuñu fa, ndax lu ne ci yow nekkoon na ci nit te kenn gisatu ko. Loo am nit amoon na lu ko ëpp te kenn gisatu ko. Noo mel nit meloon na lu ko ëpp te kenn gisatu ko. Kon li am solo ci àdduna mooy oyof ni mbaxana rek moo am solo. Te ñun ci loolu rek la ñuy dund. Ndax dafa am ci koo xamante ni gannaaw Yàlla, yonent bi ak Serigne Touba, dafa nekk suñu xol, ñu koy dund, muy Serigne Saliou. Te dafa oyofoon lool, bëri woon yërmande lool, tabe lool. Te bu fekkee ne dañ ko yaakaar, faaw ñuy roy ci moom. Ci oyof, ci tab, ci yërmande, ci wàcc sa bopp. Ci loolu rek la ñuy dox.
Am na solo taxawaayu làmb jamono ji, ndax yaa ngi gis avancement am?
Waxoon naa leen ko fi bi nit ñi jénnee naan làmb léegi dafa dee, dafa def ni mën a leen làmb ji dina tijjeeku te ci kàttanu Yàlla ak yonent bi combat yi neex dana taxaw. Te yaakaar naa ne saison ren bii bokk na ci saison yi gën a neex de. Ci histoire làmb. Saison bu Modou Lo bëree ñaari yoon ak Ama Baldé ak Boy Niang. Balla Gaye 2 bëre ci. Eumeu Sène bëre ci.
Dëgg la.
Tapha Tine bëre ci. Bombardier bëre ci. VIP yi ci làmb yëpp bëri ci saison bi. Ak espoir yi jénn ci làmb ji. Làmb mi ngi dund. Mais sponsor yi ñoo war a wuyu si waat làmb.
Sponsor yi, ok.
Ñoo war a wuyu si waat làmb, dimbali promoteurs yi, parce que dañuy investir seen àll. Te ay doomu réew mi lañ. Te ñun suñu culture nationale làmb la. Parce que moom la ñuy dund bu baax. Mu jaral gars yi lu ne. Affaire gox la nag, mais dafa leen jaral lu ne. Kon nañ ci jàppale promoteurs yi bu baax a baax a baax. Di nuyu itam entreprise yi ci réew mi yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di leen ñaanal jàmm ak yokkute, ndax képp ku jël sa alal investir ko ci dara, yaa ngi ciy ñaan yokkute. Kon Yàlla leen ci Yàlla jëmmalal boppam ba lépp yokk, incha Allah.
Yan espoir nga ci ràññee ci xale yi?
Ah.
Yan espoir nga ci ràññee ci mbëru làmb yi?
Non, bëri na espoir yi, bëri na.
Xam nga ku mel ne Caatu Daouda Fall ci espoir yi la bokk.
Thiat Daouda Fall, ok.
Def na ay preuve am. Ku mel ne Talfa def na ay preuve am. Diop 2 def na ay preuve am. Ci espoir yi la bokk. Ku mel ne Liss Ndiago, ku mel ne Siteu bu Ngor. Ah, xam nga tey espoir yi, ku mel ne Petit Lo, ñoom ay say jàmbaar frère am. Espoir yi dañu bëri. Xam nga tey boo fi nekkee di lim, mën na jël temps te ñëpp xam naa leen, mën na maa lim ñëpp. Mais tey koo tudd mu yaakaar ne boole woo ko ci espoir yi.
Dëgg la.
Mais booy yi def ay preuve yëpp xam nañ seen bopp. Ci espoir yi lañ bokk tamit.
Tey boo doon joxe meilleur lutteur actuellement, kan nga koy jox actuellement?
Meilleur lutteur de l'année.
Waaw.
Su ma ko doon joxee nag tey, dañ koy jox Modou.
Modou Xarañ Lo.
Waaw ci.
Li nga ànd ak moom la wala?
Non, du question li ma ànd ak moom. Ci 2 mois ci la jël ñaari jànq yoo xam ne bañ gëjee laal suuf dafa yàgg. Mooy ñaari mbër yoo xamante ni dañoo bokk benn gox, doon ay kuy. Muy Ama Baldé ak Boy Niang. Mu bëreeg Ama Baldé, même pas 2 mois mu bëriwaat ceeg Boy Niang. Yaakaar naa bëri VIP bu ko mus a def.
Dëgg la.
Ba pare am ndam ci seen kaw ñoom ñaar ñëpp. Soo demoon tey ba jëloo joxuñ ko Modou, Zarko lañ ko war a jox.
Zarko, ok, waaw.
Parce que dafa ñëw xool boy yi nga xam ne ñoo gën a dëgër bopp ci làmb ji. Mu jël leen, jàpp leen, daan leen dans la manière. Ci ay ci bëri, ci technique, ci entraînement bu doy nag. Psychologiquement booy kenn ku nekk boo nga jàppee Zarko peese nga ko xam ne ëppoo ko doole. Ku ci dalanteeg moom it da nga am loo yëg ci sa digganteeg moom. Athlète la nag, noonu la mës a mel depuis bi mu nekkee Rock Énergie ba léegi. Dafa mës a fonk entraînement, xam yoonu entraînement. Maa ngi leen di wax ne booy yi ñu ci bëri Zarko mun na leen nax. Li tax mun na leen nax mooy mun nga entraîner 6 mois. Zarko tëdd 3 mois yi di tëdd di nelaw. Ku reprendre 3 mois bu ñëwee ëpp la doole.
Ndeysaan.
Ndax dafa entraîner démb, tey door a ñëw. Beneen bi topp mooy dafa xam yoonu entraînement. Xam nga ki taal añ.
Waaw.
Togg ba pare di xaar ngoon jot mu tàngalaat ceeb bi pour njogonal, bokkut ak koo xam ne demagul marché.
Waaw.
Zarko togg na ba pare, heure bu amee combat day tàngalaat ceeb bi rek. Xale yi nag dañoo toll ci dem dugg ji, door a ñëw dugg ci waañ bi préparé.
Ok, yamuñu.
Waaw.
Waaw. Ok, ñu taxaw ci Modou Xarañ Lo. Jóge na, bëri na ñaari combat daan ko. Yàlla def mu génn dem umra ji ñëwaat. Ñu bari jàpp nañ ni umra bokkul ak wàllu làmb, dafa war a bàyyi làmb. Ñi naan dafay bàyyi làmb, am ñu ni dafa war a bàyyi, am ñu ni day bàyyi.
Balla Gaye demutoon.
Waaw, Balla umra na, mais est-ce que jamono yi
Dañuy waxtaan, dañuy waxtaan. Xam nga ji nga nit. Chaque jour ñu wax naa leen ko, question jàmbur bëgguma di ci tontu. Bëgguma di dugg ci vie privée jàmbur. Modou làmb lañ seq. Jàkkaarloo gut ak man na ma damay bàyyi làmb, dégguguma ko ci làmmiñam. Jàkkaarloo gut ak kenn ci Sénégal ne leen bàyyi naa làmb, dégguguñ ko seen ci làmmiñam. Moom mi nday mbilli gi su waree bàyyi, Sa Touba du ko wax, keneen ak keneen du ko wax, ndax bi muy dugg ci làmb Sa Touba yëgu ko. Kon bu ci jënn du Sa Touba lay jékki-jékki rek ne la damay bàyyi làmb, déedéet. Modou mi ngi ci làmb, tege leen ñaari combat ci 2 mois, ku ne xam ne làmb coono yi ci nekk. Mais moom moo taxaw ne day noppalu, ndax nañ ko bàyyi mu noppalu ba xam lan la ñu décidé waat après.
Ok.
Am déet?
Waaw, mais yow ci sa njort, est-ce que njortoo ni day bàyyi, day bàyyi?
Dara ci Modou. Man Modou njortuma dara ci moom. Yàlla xam na bu làmb ji pare, bu jeexee rek jeex na, maa ngi ci leneen. Awma lu may njort ci moom. Déedéet.
Ci toogaay bi am na ñu leen sonal, bool bool yi sonal nañ leen ngir Tapha Tine mi nga xam ne toogoon na laataa muy jël Balla Gaye, dafa waroon a bëri ak yéen, te loolu ci yéen la yàqoo. Loolu am na ñu koy wax. Reug Reug tamit day toog des fois tamit di wax seen diggante ak yéen yi den koo ragal wala moo leen dàq bëre. Loolu yaakaar naa dégg nga ko ba ci invité woon na ak Mbacke Faye, ñu danoon faa coow sax benn waay ca plateau ba ni Reug Reug moo ne woon Modou Lo dafa blessé bi mu bëreek Ama Baldé, donte ko loolu la wax. Ñoom nag gëmuñu loolu, dañu loolu amul. Reug Reug bi taxaw seen kanam sonal leen wicc, naka ngeen ko
Pourtant loolu moo am. Gis nga Modou bi muy bëreek Ama Baldé mu ngi sooxale blessure. Bi muy préparé Boy Niang waroon na voyager dem États-Unis, mu calculé ne xaju fi. Mais bañkat la, mu jéngu rek bëri ko ba mu jeex. Lu jàll jàll na, du ñu wax ngir dara ndax Yàlla may nañu ndam.
Waaw.
Tey Mbëri fii bëri wala blessure bëri na. Modou yàgg loolu miis na ko. Xam nga tey ñi xamul Modou xamuñu ko, mais Modou, est-ce que Modou, man fàttaliku naa combat bu mu bëree ba yegg te amu ci gàllankoor, sooxaale ko bëri ji ko. Bi mu bëree Issa Pouye, xottu butéel moo xar tànk bi ci suuf. Bu ngeen seetaani image yi, da ngeen ko gis, mbuus lañ ci takkoon ngir bañ ndox mi dugg ci.
Waaw.
Ba Modou bi muy dugg ci biir géew bi, bi ñu nekkee ci cumikaay bi ñu koy sotti butéel yi, booba baaraam bi bu ngeen xoolee ñu ngi ci takk laxas benn mbuus ngir bañ ndox mi tànk bi sol ndox. Bi muy bëre Gris Bordeaux, faar gi moo am problème.
Waaw.
Doon contact ak Baye Peul gaañu ci. Faar gi Modou buy nooyi da nga ko doon yërëm. Gars yi ne nañ annulé combat bi, mu ne du ko annulé. Nanguur sax dem di contrôler ji fenn pour ñu koy wutal médical pour pousse làmb ji, ndax boobu làmb ji jàmp na. Mais de 4 jours, 3 jours. Mu du triser ci làmb. Muy dund lu metti foofu. Combat mi bëri day am blessure. Modou combat ak Ama Baldé bi mu koy bëree, blessure bi ñëw, ñu bëri doon wax naan ay Modou léegi Modou dafa opéré woon.
Mbagg mi.
Wallahi lazim.
Ok.
Épaule bi dafa amoon problème ba ñu opéré ko, barke Seydina Mohamed. Mais Modou dama jàpp ne ñi mu bëreel ñëpp ci làmb, bu demee bay am benn adversaire di ko sóoraale bay puus làmb ja, xanaa kon beneen Modou Lo la, mais du Modou bi ñi xam. Ñi ko xam dëgg xam ne xoolal ni mu toll, ñaata poids lourd la bëreel, te poids lourd yëpp da leen affronté. Xeex ak ñoom dëggal. Modou bëriwut ak kenn kenn te xeexut ak moom. Kenn la mës a bëreel loxo Modou jógut, muy Baye Mandione.
Waaw, Baye Mandione.
Boobu dafa jógee ci défaite, duma ko fàtte. Modou war a bëreeg Baye Mandione, ñu ne suba la combat bi. Modou toog nii ñuy reer, yaayam fekk ko ci néeg cumukaay bi, ne ko: Mamadou, ñëpp nee nañ day xeex ak yow. Ay dimbale ma rek nga dem bëreeg moom, lu la Yàlla may nga jël, man maa la ko ñaan. Modou sigi ne ko: Yaay, barke alxuraan du ma xeex ak moom, dinaa bëreeg moom ba lu ma Yàlla may mu jël, te incha Allah dinaa ko daan.
Ndeysaan, te noonu la ko waxee.
Te noonu la ko waxee. Kàddu waajuram boobu moom la Modou sàmm. Baye Mandione la mës a bëreel, xool leen ci histoire làmb Modou. Baye Mandione la mës a bëreel. Ma gis loxo Modou jógul di xeex ak moom. Ci biir bëre Baye Mandione day jàpp di dóor, mais Modou lépp rek joxe na kàddoom yaayam ba pare. Ci bëre la ko jeexale. Mais ñeneen ñëpp dafa taxaw xeex ak ñoom. Comme ci mës a bëreel ku ne taxaw na samp jaaga bëre ak yow, xeex ak yow.
Reug Reug mi leen sonal, lan nga ci wax? Ndax des fois mu toog ci plateau wax yàq leen lu mel ni xeme.
Champion la.
Waaw.
Mbër la. Li ne ci mbër lépp mi ngi ci moom. Mais yaakaaru mu ne bokk na ci plan carrière Modou instant yi.
Bokku ci.
Waaw.
Ok.
Non, bokku ci.
Parce que Modou dafa toog nii.
Làmb nag dafa doy waar.
Waaw.
Àdduna mën na dox ba ñoom ñaar
ñu bëre.
Mais pour l'instant nii ci at mi ñu nekk nii, yaakaar naa ak at mi ñuy dugg gaw mu ne ñoom ñaar danañ ci bëre.
Mais lu waral loolu? Raw moom yéen a ko def, yéen a raw fukki Reug Reug xëy na. Ci li ma mën a wax.
Waaw, parce que xëy na peut-être li dox ci digganteem ak Modou dafa bari.
Waaw.
Ñi mu war a bëreel avant Modou dafa bari.
Ok.
Fi mu war a jaar dafa bari. Modou dafa bëri tanoor yi ci làmb ji yëpp. VIP ci làmb yëpp moo dafa bëri ak ñoom. Dëgg la, Reug Reug daan na Bombardier.
Waaw.
Bombardier moo daan Modou Lo, moo daan Balla Gaye. Eumeu Sène daanut Bombardier ñaari yoon.
Waaw.
Modou Lo daanu ko ñaari yoon. Làmb du loolu de, du maa daan diw rek damaa war a bëre jeg diw, déedéet. Mun nga daan ki la daan te taxul ngeen mën a bëre. Ndax dégg nga bu baax li ma la wax?
Waaw.
Da ngay topp tànk bi rek nga jaar. Xam nga nit moom bu fekkee daa ne ci yoon te jiitu la, nga bëgg koo dab, da ngay jaar ci yoon wi. Boo jaaree ci ñall wi doo ko dab, da ngay mujj réer. Na jaar ci yoon wi rek ñëw. Reug Reug li war a ne ci moom bu nekkee ci moom, allah kuli alin jamono mun na dox ba mu téye làmb ci loxoom.
Li war a ne ci moom.
Parce que da koo bëgg.
Ok.
Dafa bëgg làmb te dafa gëm boppam. Li gën a am solo ci mbër mooy dafa gëm boppam te mosut simee ko ci làmb itam ñu ne liggéeyut. Xam nga li ëpp solo ci àdduna mooy mbër buy développé, mooy mu day développé.
Moom Reug Reug.
Heure bu simee ko ñu xam ne kii indi na état. Heure bu jàppantee ñu xam ne kii tey am na lu ne ci moom parce que day indi bëre. Mais nag kenn ku ne ak sa tolluwaay diggante ak Modou ñorogut.
Mais ngëm-ngëm gi mu am ni ba bu leen.
Reug Reug bëreegut ak Gris Bordeaux.
Waaw.
Bëreegut ak Lac de Guiers 2, bëreegut ak Balla Gaye 2, bëreegut ak Ama Baldé, bëreegut ak Boy Niang, bëreegut ak Tapha Tine. Ñi mu war a mën a bëreel tamit, buñ fàtte ne Modou mooy roi des arènes.
Waaw.
Mën nañ la tëbal lu ne ba mu des tëbal la bëreeg roi des arènes. Ama Baldé avant muy bëreeg Modou Lo dafa bëreeg ay Malick Niang, toog ñi musul mbëri musul daanu mu daan leen. Ñëw jàpp bëreeg Tapha Tine.
Ci kalaaf bi.
Daan ko, bëreeg Guy gi daan ko, bëreeg Zos daan ko, jël kalaaf ba.
Jël ba lépp Papa Sow.
Jërëg Papa Sow.
Waaw.
Daan ko. Modou yàgg na wax ne bis bu doonee roi des arènes day wàcc bëreeg Jànq yi nga xam ne ñoo ne ci làmb ji, muy ñi nga xamante ñoom la ñuy tuddee ne ñoom ñooy espoir yi.
gone yi.
Ay moromam da ko yàgg a rêvé. Moo tax keroog bi mu jëlee couronne roi des arènes, ñëpp yaakaaroon nañu Modou Lo feneen lay teg bëtam, moom moo demandé combat mook Ama Baldé pour bëreeg moom.
Gëm-gëm gi mu am moom Reug Reug ba saa bu toogee ni moo leen mën, moo leen dàq bëre, loolu nga jàpp ni fan la ko mën
Waa làmb nag, làmb da ngay am gëm-gëm ba keroog Yàlla di ñëw ki dogalam. Parce que mbër la, c'est normal mu am gëm-gëm ne bu jàppee Modou Lo mu jeex, mais loolu yàgg na ci làmb. Modou ku mës a defal signature nee nga ko bu ñu wuree ci nangam wala bu ñu jàppantee loxo dar gémmiñ, mais itam yooyu jeexalul làmb Modou.
Waaw, mais dafa am ñu toog ñu far ci yéen nii ni muy communiquer moom Reug Reug, c'est pas normal, warul wax loolu Modou wala.
Waaw, loolu vie privée am la, loolu vie privée am la, loolu du ma ci wax tut, man bëgguma tooñ. Te Reug sama nawle la. Bëgguma wax luñ may xeebe, bëgguma ko wax loo xamante ni ëllëg tey bu ma jàkkaloo moom di sëgg. Ndax dégg nga bu baax lu ma la wax nii. Champion la, mbër la. Wàllu communication ak ñàkk communication ak yooyu yëpp am na ay nitam, am na staffam, am na léppam. Luñ ciy wax ñoom danañ ko ci wax, mais du Sa Touba mooy toog naan rek ni mu war a waxee, ni mu war a defee, déedéet. Tàmm lu ma ko lu muy war a wax, bu ma demoon ba koy tàmmal lu ma koy war a wax wala dara it, du damay toog ci site internet naan Reug Reug nii la war a defee wala nii la war a waxee, non, jamais, wax dëgg Yàlla. Parce que loolu vie privée jàmbur la. Nit kenn du dugg ci zone jàmbur.
Ok, loolu am na solo. Gannaaw bu ñu génnee ci Modou Xarañ Lo, ñu dugg tamit ci làmb yi nga xam ni jëm nañ ko wala bëgg nañ cee jëm. Bokk na ci ñi ngi bëgg Siteu ak Boy Niang, boobu ba léegi mënagul taxaw. Ñi ngi bëgg Reug Reug ak Boy Niang, boobu ba léegi combat yooyu mënagul taxaw ci wàllu làmb. Naka nga jàngatee jour yooyu ak lu war a taxaw la ci làmb?
Waaw, ay làmb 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 la, dañuy liggéey. Sa waay da ngay gis équipe nawetaan, ñaari équipe yu bokk benn koñ, ñaar ñu bokk ndey ak baay, kii ne ci équipe B, kii ne ci équipe B, te dañuy dajee di football, dañuy rayante. Sport la, kenn ku ne sa kër nga yóbbu. Li bon mooy mbër yi bokk benn koñ di bëre. Mais comme que bokku leen koñ te yéen millions yi ñu leen di fay, sëñ bi tamit entreprise la rek, dem leen ngeen liggéey, bu jeexee jeex na. Gris Bordeaux, Eumeu Sène.
Waaw.
Rayante nañ fi, tojante R4 duur bay raam, lambu ju mel noonu amu ko fi. Te tey ba mu jeexee jeex na, ñu doon ay gaañ seqlu ne ba dem ba bokk dëkk. Mbëri nañ bëre te bàyyi yooyu. Nañ bëree, bu ñu leen joxee xaalis nañ fay. Bokkuñu ndey, bokkuñu bàyyi, seen ñaari bàyyi bokkuñu, seen yaay yaay bokkuñu. Du deret kóllëre nag dëgg la, mais làmb ji kay lu ko gën a doon kóllëre amul.
Waaw.
Ah.
Ah, mais làmb
Li nga seq ak nit ki ñu fay la ci million. Loolu lu ko ëpp kóllëre.
Ah, mais xam nga dañ ni sport la, mais dafa rax lu bari moom làmb, ndax des fois nga jël avance, mooy boo xasee ba jël avance rek cool yi day bari, day tas lu baree bari ci diggante boo xam ne amoon na ak mbokk wala yu mel noonu.
Mais ñaata mbër ñoo fi bëre ba pare, ñu pare itam am lu fa defaru lu bari. Àdduna loo gis lu ne am na, da ngay def lii ba pare am ñu ca tàqali ko, nga def ko ba pare am ñu ca ànd. Diggante Modou Lo ak Ama Baldé war naa yee ñu bëri. Reyante bu ne am na fa, waxante bu ne am na fa, ba mu jeexee ak léegi da ngeen cee gis lu ñaaw.
Dëgg la, dëgg la.
Lépp rafet. Sport day boole mais waru tàqale. Coow li mun naa bëri, loolu la amateur yi bëgg ci làmb, na am coow, bu jeexee ngeen àndaat.
Waaw, loolu am na solo.